Lii nag, gannaaw Yàlla, bu ñu ko defee tamit, dañoo dégg ndigalu sëriñ bi, ndax sëñ bi moo yëkkati 200 millions jagleel ko état bu Sénégal, ci jox ko chef de l'état ak gouvernement bi pour accompagner leen ci lii nga xam ne dañ naan feebar la, muy coronavirus. Ñu ñaan Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci population bu Sénégal bi yëpp. Loolu nag ci ndigalu sëñ bi yëpp, ndigalu sëñ bi, sëñ bi joxe ndigal tamit ci mboolem ku ko man nga dugal ci sa loxo def social. Boobaak léegi, wax dëgg Yàlla, danoo gisul benn acte boo xam ne ci mbokku taalibe yi ak ñi nga xam ne ay citoyen lañ, benn acte bu ñu def gannaaw waxu sëñ bi. Maa ngi ci gis tamit ku mel ni Youssou Ndour, gis naa ko démb mu def ay acte pour jàppale ministre de la santé. Yooyu di ay actes yu am solo, ndax réew mi ñoo ko bokk. Sénégal, ko yaakaar ne rek boo xasee ba liggéey ba am loo dund rek pour yow la rek la, loolu yow defoo yëfi jullit. Àdduna lépp lu la Yàlla xéewale da nga koy bokk ak nit ñi. Man fi nga xam ne moom laa nekk muy Touba, war na maa mën a dox pour saafante ak askan wi. Loolu sax ñoo ko àndandoo ci suba ak léegi. Xëy naa demoon ci ay daara yu bari, gannaaw bi ci laa dugg marché Ocass, dugg ci nit ñi, wàcc ci terrain bi, ci population bi, saafante ak ñoom. Doxum ànduma ak benn protocole. Ñu baal ma ci ñi nga xam ne ñoom laa bokkal Touba tamit, di samay mbokki taalibe. Li ma leen di ñaan tamit, ñu delloo si seeni xel. Xam nga, delloo si sama xel tamit dafa baax. Sëñ bi ñëpp a ko gëm, ñëpp a ko yaakaar, ñëpp a ko doyloo. Waaw, ndax xam dañ li mun si li nanaa wa daay, loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Sëñ Touba li mu bind ci lu aar nit ak lu ko sàmm du xaaj du jeex. Waaye nag fagaru dafa baax ci nit nag. Waaw, fagaru dafa baax, waaye di dox doxin woo xam ne, ndax fan yi maa ngi dégg ay communication yoo xam ne ci dëkk bi tamit. Loolu damay ñaan képp koo xam ne dafa taxaw def benn communication naan corona amul, dañ laa war a jàpp. Waaw, ndax parce que loolu sensibiliser wu askan wi. Nanu wax askan wi ñu dem jënd ay saabu ak ay eau de Javel. Ku ko man nga def ko, ku ko man ba man cee dimbali ay nit nga def ko, ñu saytu fagaru feebar bi. Ndax feebaru corona lu wér la, lu wér la, ndax loo xam ne luy lëmbi àdduna, ndax bañ nañ ko ba ne virus, kon virus lépp a ngi ci biir. Jamono bi du jamono boo xam ne tamit fu ne la, du jamono dajaloo. Waaw, kon ku ko man daal ci comme ni ko sëñ bi joxe ndigal, ànd ko waa kër sëñ Fallou ci màggal gi ak yenn dajaloo yi, luñ ci man rek ci gën a gën a gën a sellal ci sunuy nekkin, luñ ci man rek nañ ko def. Loolu tamit moo tax ma xam ne fii ay gone ñoo fi ne di ay taalibe, te wax dëgg Yàlla gone yi ñu ci bari, daara yi tamit taxawu gañ leen war a taxaw lu ci baree bari. Wax dëgg Yàlla am na loo xam ne état moo ngi ci tànk pour gën a taxaw daara yi. Moo tax tamit daara ji fii di sama kër, wax dëgg Yàlla ma fi fekk sama mag di ku baax di Serigne Cheikh Mbacké, wax dëgg Yàlla ak rakkam ji ma fekk ko fi di waaw di am ñu am taxawaay bu rafet daal ci jàng ak jàngale. Waaw, moo tax daal ma xalaatoon ne naa fi ñëw pour tëjee fi sama karawaan. Waaw, wax dëgg Yàlla lii daal lu ma bëgg a dox ay tànk la yoo xam ne fii ba may dégg ñu ne daan nañ corona bi, bu soobee Yàlla jamono bu ne dinaa xëy bés bu set dem ci daara pour taxawu gone yi. Nag moom lii moom wax dëgg Yàlla moom dafa manqué sax daal, dafa manqué daanaka. Damaa mujj sax damaa commande pour ñu andil ma ko ci Touba. Di wax ministre de la santé tamit mu gën cee dugal wut ci Touba, maanaam ci marché bi ak ci jumaa yi ak fépp daal, ñu fexe lii, ñu fexe def ko mu sel yi, ñu wut ko muy gratuit ci askan wi daal. Ndax parce que lii liñ ci wutoon ci duggal ko ci marché beeg yenn jataay yi, parce que nit ñi dañ koy xëccoo. Kon da ngay xam ne askan wi am na ñoo xam ne bëgg nañoo fagar, waaye mooy ni moo des. Waaw, di wax ne état bu Sénégal daal seen ci yéeneem, ndax président Macky Sall yaakaar naa joxe na ndigal mboolem ñu nekk ci gouvernement bi ñu gën a fagaru. Man li ma ne sama mbokk ñoo bokkal APR, waaw, ñooñu moom ñoom su may soññ man ñooñu laay soññ, dama leen a gisagul fenn daal. Te vraiment bëgguma yëf yi ñu yemale ko ci président war a ñëw Touba ak lu mel ni ay campagne ak yooyu. Maanaam lépp looy def lu ne ci saw askan ngir ëllëg da nga cay teel a dox wax ko. Waaw, moo tax wax dëgg Yàlla ma teel a jug, li ma am ci ay moyens mu néew mu bari, ma ànd ko bokk ko population bu Touba. Di wax ne nag képp ku ne corona amul, yow maanaam da ngay wax li la neex. Corona lu am la, kenn gënu fee gëm sëñ Touba, kenn ñëpp a ko yaakaar, ñëpp a ko doyloo, waaye nanu fagaru moo gën, fagaru moo gën faju.